Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahimi, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa an-nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-ma'dar, wa ta'ti fi bi nasratin ta'ti lana bi safar. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, tafsirul Quran dellu si waat na fii ci West Coast 2 ak seen mbokk ci Yàlla Baay Muxtaar Touré. Ñi ngi door ak yéen ci suratu Ibrahim alayhi salaam. Ñi ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wile, di leen balu xaq, baxal ne ñépp xaq. Yal nañu Yàlla boole jéggal. Yal nañ am kàttan luñ dooree weeru koor wile, woor ko ba mu jeex te Yàlla nangul ñu. Ci barkeeb weeru koor wi ñuy door tey, yal na Yàlla jeexal feebar bi nga xam ne mooy problème bi gën a rëy ci àdduna bi léegi, ba ñépp delluwaat ci seeni yitte. Bokk yi, jàmm ak yërmande ak barke yal na nekk ak yéen foo leen mën a nekk. Ñi ngi njëkk a jéggulu nag ci yéex a door gi, mbiri radio la, waaye luñ ci am tey rek danañ ko tàmbali, insha Allahu dana continuer, waaye lundi nag lay continuer, ndax samedi ak dimanche tafsir du am. Su ko defee altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, ñeenti fan yooyu bis bu nekk bu 5 waxtu jotee dinañ fi nekk waxtaan ak yéen ci lu aju ci firi Alquran, muy téeréeb Yàlla bile nga xam ne pour ñépp la, pour fépp la, pour faw la. Mbokk yi, balaa ñoo door tafsir bi, danaa leen wax ne téere bii ñuy firi, ki ko wax mooy Borom bi tabaraka wa taala, mooy ki mat ci boor bu ne, manki du ko ñëwee benn boor. Kim ko wàccee ci moom mu isil ñi ko mooy yontu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, nga xam ne Yàllaa ko deferal boppam, Yàllaa ko yaral boppam, mbooleem luy jikko yu baax dajale na ko ci moom. Léegi nag bu téere bu sell bi jógee ci ñaari pays yu sell yooyu, jaam bu xeebu, bu ñàkk solo, bu réer, bugg leen koo firil, maa ngi jàpp ne njuumte du ci mën a ñàkk. Waaye fu ci njuumte amee dañ koy jéggalu. Liñ ci jublu rek mooy téere la boo xam ne manta ñàkk ñi leeralal ko jaami Yàlla yi, ndax ci la muccukaay bi nekk, ci la rawukaay bi nekk. Te buñ ko bàyyee ci langue wi ju arab bi, ñu bari ci jullit ñi duñ ko mën a jëriñu. Lii mooy sababu ñiy ñëw ci weer wi nga xam ne ci la wàccoon, xat mu jot ñiy waxtaan ak yéen lu aju ci téere bi. Kon ñi ngi ngàntlu, ngeen baalal ñu Mbooleem njuumte yi ci soppi maska yi wala soppi maanaa yi, léeg-léeg mën naa nekk sax ne xam nañ ko, waaye manqué doomu aadama wala tarxiisu làmmiñ. Mbokk yi, tafsirul Quran waajib la ci xeet wi yépp, waaye nag dafa war war ak fardul kifaaya, maanaam bu fekkee am na ñu ko mën a taxawee, mën naa wàcc ñi ci des, waaye bu ñëpp àndee kenn firiwul alquran, ñëpp dinañ bàkkaaru. Daaw ci weeru koor wi bi ñuy eewal, ñi ngi jeexalee woon ci suratu Ibrahim alayhi salaam, ñi ngi jeexaloon suratu Rahdi. Ñi ngi eewaloon ci kafa billahi sahidan bayni wa baynakum wa man indahu xelmul kitaabi. Ci kitaab la ñu yeewaloon daaw, ci kitaab la ñuy dooree ren. Ci kitaab muy téere ci lañ eewaloon daaw, ci kitaab la ñuy dooree ren. Lépp a ngi wax alquran. Mbokk yi, aaya bii ñu war a commencé ci bopp sóora bi, li muy jàngale mooy Yàlla mooy xamal yonentu Yàlla Muhammad wàccee gi mu wàccee alquran ci moom, jox ko ndigal ne ko na ko jàngal nit ñi lan mooy njëriñi alquran, lan mooy njëriñ li. Foog naa loolu am na solo trop. Dana wax itam màggaayug Yàlla, dana wax itam jeng ak xéeféer yi ak ñii oote di yàq programme yi yonent Yàlla Muhammad bi, di yàq programme yi jullit ñi. Dana wax seen mbir, dana nettali ci sóora bi mbiram yonent Yàlla Muusa digganteem ak dictateur bu mag bi muy Firawna. Alquran dana la léebal itam jullit bu baax bu gëm laa ilaha illallah dafay mel ak moom ni garab muy lekk te du jeex. Dana la wax itam conférence boo xam ne wala message boo xam ne Iblis moo koy joxe ci biir safara bu àndee gaay mi dugg safara. Dina la jox tawhid ci xiwal gi Yàlla defal jaam ñi. Dana la wax itam Ibrahima alayhi salaam ca sancam Màkka ak ñaan gum am solo gam fa ñaanoon. Dana la wax itam mbiram bis penc, lépp mu ngi ci biir sóora bi. Insha allahu bu ñu ko kàttan mayee danañ ci leeral suñ kem kàttan. Suratu Ibrahima, saar wi tuddee nañ ko Ibrahima alayhi salaam. Ibrahima kenn la ci yonentu yi nga xam ne ñoo gën a foor, yonentu yi ëpp daraja, muy ulul asmi, kenn la ca. Yonentu Yàlla Nuuhu, Ibrahima, Muusa ak Iisa, ñoom ñeenti ñooñu ñoo ñëw fekk si seen njiit muy yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, mooy juróom yonentu yi gën a foor. Ibrahima du yahood du nasaraan, waaye mooy maam ca yahood ya, mooy maam ca nasaraan ya, mooy maam ca arab yi. Ku Yàlla may la. Lu tax ñu tuddee ko saar wi? Ndax xisaam ak waxtaanam ak ñaanam dafa ñëw ci biir sóora bi. Saar wi Màkka la wàcc, 54 aaya la ci téere bi ma amee, muy 54 ci ay aaya. Bismillaahi, ñi ngi tàmbali wax yi ci tudd borom bi tabaraka wa taala. Arrahmaani, Yàlla mi xiwal bindee fi haduna yi. Arrahimi, Yàlla mi yërëm jullit dal àllaaxira. Alif laam ra. Allahu ahlamu bi muraadihi bi salika. Yàlla moo xam lum namm ci baat yooyu, alif laam ra. Noonu la ko mufassiroon yépp waxee, noonu lañ koy waxee.
Am na benn benn boo xam ne dañ ñëw na la alif gi nangam la, laam gi nangam la, raa gi nangam la, waaye loola itam mën naa nekk sa gisin yaag sa sëriñ, waaye doo ci mën a isi dalil nag ci alquran wala dalil ci hadis. Kon nanga ko firee sa gisin la, Yàlla mën na caa ànd ak yow. Waaye nañ wax la Abdullah Ibn Abbas waxoon, moom mi nga xam ne moo njëkk a firi alquran ji, dafa waxoon alif laam ra allahu a'lamu bi muraadi. Sama borom ne alquran jile kitaabun téere la, ansalnaahu wàccee nañ ko, ilayka mu jëm ci yow yonent Yàlla Muhammadu, li tuxrija ngir na nga génne annaasa nit ñi mina zulumaati ñi jógee ci lëndëm ak bokkaale, ila nuuri jëm ci leeri gëm Yàlla, bi isni rabbihim ci ndigali seen borom de, ila siraatin jëmee ci yoon, yoonu kan? Alxasiisi kara aji not ci nguram, mooy Yàlla, mooy ki moom gofa menam, kenn du ko coup d'état, kenn terewut koo nelaw. Alhamidi kara kuñ sant mooy Yàlla. Ma ngoog bopp sóora baa ngoog, aaya bu gàtt waaye aaya bu làmboo lu bari, aaya bu làmboo lu bari. Borom bi tabaraka wa taala nee na wàccee naa téere muy alquran ci kan? Jaamab Yàlla bu sell buñ tuddee Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Lu tax mu wàccee ko? Mooy pour mu génne nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Suñ àggee ca leer ga ñi mën a niitu ci kaw yoon, yoonu kan? Alxasiisi alxamiidi, yoonu ki nga xam ne moom rek kay buur, moom rek a xeeyoo cant, te mooy Yàlla. Mbokk yi, njëriñi alquran a ngoog. Waaw, maanaam ci aaya bii la ñuy alquran waxee ne solution yi adduna bi yépp ñu ngi koy jëlee ci alquran. Waaw, solution bi alquran la. Loolu la ñu Yàlla wax nii. Xawma ndax ñun nangu nañ ko wala nanguwuñ ko, waaye solution bi ma ne alquran la. Lu tax? Parce que nit ñi yépp ci lëndëm lañ nekk. Alquran moo ñu mën a génne ci lëndëm googu yóbbu ñu ci leer. Nit ñi yépp ci àll bi lañ nekk di ñaay, alquran moo ñu mën a génne yóbbu ñu ci kaw yoon woo xam ne ila siraatil asiisil amidi, yoonu ponkal mi, yoonu aji not ci nguram mooy Yàlla. Alamidi mooy ku santu, moom rek lañ war a sant. Yoon woowu mooy siraatul mustaqim. Alquran moo ñu.